Doon nañ ay jeunes yoo xamante ne nekk nañ fii, xamuñu woon géej, ay dem uti soxoor lañ xamoon, dem jàpp jën, napp, affaire yooyu, mais xamuñu woon luy plongée quoi. Mais tey biñ demee ba découvrir lii doon plongée, waaw, doon na loo xamante ne dina tax nga xam niveau géej gi nooy war a wàccee, affaire yooyu yëpp. Dina tax tamit nga xam dëkkuwaay jën yi, ni ñuy dundee ci biir ndox bi ak condition ndox bi ni mu mel ak yëpp. Bu ñuy nekk xale moom, géej bi daf daan leer, daf daan set, nga daan gis ay espèces su jën bu ne. Mais léegi c'est très rare parce que ndox bi léegi daa salté, waaw, bëri na mbalit. Xam nga lu si mel ni espèce su tortue yi, ñoom dañuy dund si géej bi, si ñax beex yooyu noonu, ñaxu géej bi. Mais buñ demee ba di fekk ay mbuus si géej bi, ñoom ñu di ko lekk, affaire yooyu noonu, bu jàppee seen estomac dañuy dee. Même boo xoolee tubaab yi sax, ñoom dañ daan sawar pour ñëw plonger parce que dañ daan gis, dañ daan découvrir ay jën yu bëri, ay façon jën yoo xamante ne ñoom mësuñu ko woon a gis. Mais instant bi ndox bi dafa salté ba tellement que tubaab yi léegi rarement suñu liggéey demeetul noonu. Ñuy lancé waat benn appel rek ci état bi mu jàpp ci wàllu géej gi, comme licence de pêche yi, affaire yooyu noonu, mu jàppale ñu ci, parce que boo xoolee bateau cargo yi di dem fii di napp, ñoom du ñu bàyyi dara, jën yëpp la ñuy jël. Parce que defee bu ñu jëlee jën yu sew yi, après yu mag yi duñ mën a ñëw fii pour lekk, dañuy obligé yéeg ba ci kaw di lekk. Te en plus comme ñii di ñëw tamit ci côté plage yi di ñëw féexlu pour sangu, ñoom tamit bu ñu andee seen lekk wala dara, seen bu ñu paree ci mbalit bi dañ ko def ci mbuus, waaw, def ko seen saak wala leneen ba yegg seen kër ñu déposer ko ci poubelle bi. Sinon bu ñu ko bàyyee fii ci place bi, nda géej bi bu feesee da koy jël, da koy dugalaat ci géej bi. Après jën yi dañuy am problème, ba noonu la jën yi tamit di deewee.